تلاوة وقيام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Bismillahi irrahmani irrahim. La hawla wala quwwata illa billahi alaliyi alazim. Alhamdulillahi qabla kulli ahadin, walhamdulillahi ba'da kulli ahadin, walhamdulillahi ala kulli xaalin. Allahuma salli ala sayyidina Muhammadin wa man walaahu adada ma taalamuhu min bidai lamri ila muntahaahu, wa ala alihi wa sahbihi bukratan wa asila. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisaani yafqahu qawli. Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki déglu jataayu Ramadan, noo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen balu xaq, di ñaan buur bu tedd bi, borom asamaan ak suuf, rabbu samawaati wal ard, mu jéggal nu sunuy mboole mi bàkkaar, nangul nu sunuy mboole mi jaamu. Di woyal sunu bind bi nu nekkoon ak yéen, muy seytaane ak i pexeem. Di ñaan Yàlla musal nu ci ay pexeem moom seytaane. Ñu tolloon ci jaaruwaay yi seytaane jaar ngir yegsi ci jaam bi, fi mu mën a jaar ngir dugg ko. Ñu tolloon ci xubbu duniyaa, muy bëgg àdduna. Bëgg àdduna léeg-léeg fa la seytaane di porox ndollu ngir dugg jaam bi. Te sunu borom tabaaraka wa taala teel nañu cee yee, xamal ñu ne moom sunu borom, àdduna bi ngeen di dund, am na ñooñ puukarewu, sañse, fo, ëppalante ci alal, ëppalante ci njaboot, moom lañu fi nekkee. Nee na ki nekkee lool ci àdduna nag daa mel ne baykat, daa mel ne baykat bu taw taw bu rëy, mu gis taw ba, baykat bu gis taw bu rëy daldi ko yéem. Bi mu tawee gàncax gi génn, mu gis gàncax gi kontaan. Lu mel noonu dal na sunu mbokk baykat yi ci àll bi daaw. Nawet bi dafa door, gerte yi sax rek, ñépp kontaan di sara xolle naan ren moom tabaarakallaahu. Ñu dem ba toll ci war a deqi, gisuñu dara. Ay gerte yu sew yu lax lañu gis. Te kat ma nga saxoon sëqoon, ñépp naan ren sant Yàlla, nawet bi moom dana baax, waaye mu njuuy leen. Yàlla nag ne baykat bi moom gàncax gi dafa génn, mu kontaan yéem ko, mu xëy rekk gis gàncax gi tàmbalee lax, gàncax gi tàmbalee soppeeku. Nee na nag ëllëg yomal xiyaam mbugal mu metti. Noonu nga xamee ne gàncax gi noonu la soppeekoo ci baykat bi, changé bala nga xam ne moom la foogoon ne moom mooy am, loolu amul. Àdduna tamit ki nga xam ne moo ko jàppee kër, gis taax yu jekk yeeg saxaar yeeg terrain yeeg métro yeeg tabaarakallaahu, col yu rafet yeeg yépp, mu gis ko ci àdduna, teg ne àdduna mooy kër, ba tax mu jël yooyu noonu jiital ko ba fàtte sunu borom tabaaraka wa taala.
Nee na kooku noonu le, kooku noonu àdduna dana ko njuuy, ndax dana xëy rek yooyu mu tegoon ci kanamam dootu ko jëriñooti, dootu ko jëriñooti. Da nga gis borom alal ju ami milliard tey jabet di jàngoro juy song ñu bari song ko. Mën na song sax ko amuli milliard, damay joxe exemple rek. Tey nga xëy dem seeti docteur, mu ne la fi mu toll nii tere naa la ceeb bi, mënatoo cee lekk lu dul juróom-ñaari kuddu, da ngay def régime, da ngay def régime. Ñam yi nga gënoon a bëgg mu tere la ko, naan yu neex yi nga gënoon a bëgg mu tere la ko. Léegi alal ja la nga ca mënoon a bànneexoo ci lekk ak naan ma nga tàmbalee dañ. Lan moo des léegi? Kon sol col yu rafet, war ci waruwaay yu rafet, te loolu wér a koy gunge. Bu demee ba wér gi nekkatu fa, ñàkk a wér ga yokku, talatoo oto booy dugg di baagante dem ak a ñëw, ku wér a di talatul sañse. Day dem ba tollu foo xam ne ci feebar sax tëdd ci suuf fa moo lay gënal tëdd ci kaw lal, rawatina bu sukkuraatal dee dikkee. Waaw, dañaan wàcce leen ko ci suuf, suuf a gën a yéwén. Parce que àdduna noonu lay def. Yi nga amoon, yi nga doon dang-dangi, yi nga doon daw ngir dajale ko, da nga koy dajale xëy dootoo ko mën a tee jëriñoo, di dund di ko xool mënatoo ci dara. Ñeneen ay jël sa alal di ci noos, di ci bànneexu. Alal ji lekk gu neex juñ ci lekk keneen a koy lekk, mais nekkatul yow. Naan gu neex guñ ci naan keneen a koy naan, mais nekkatul yow. Sa kër yi ña cay dëkk di bég nekkatul yow. Sa oto yi ña cay war di daw di dawal nekkatul yow. Da nga gis père de famille bu tëdd feebar, doom yi ñooy war oto yi di dawal, di doxi seeni soxla, di ko bégee, waaye moom talatu ko, te moo ko liggéeyoon, moo ca sonnoon, moo ko dajale woon. Kon àdduna day mujj njuuy doomu aadama bi. Kàttan gi nga amoon, doole ji nga amoon, taar bi nga amoon, yooyu yëpp xëy dem. Li am solo nag mooy jëf lu lay jural njéggaluk sunu borom tabaaraka wa taala ci àdduna ak ngërmandeem ëllëg yowmal qiyaam. Loolu moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy tundiku loonu ñuy woru ci àdduna. Abi Saidin al Xudri radiallahu anhu moo ne rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam nee na: inna dunya xulwatun xadira wa inna allaha mustaxlifukum biha fa yanduru kayfa taamaluun fa taqu dunya wa taqu nisa fa inna awala fitnata bani israila kaanat fi nisa. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na àdduna bi dafa neex nëtëx, àdduna dafa neex dafa nëtëx ci bakkan. Bakkan dafa bëgg àdduna mu neex ci moom, nëtëx ci moom. Mu ne yàlla sunu borom tabaaraka wa taala nag moo leen wuutal ci kaw suuf, moo leen wuutal ci kaw suuf, moo leen teg ci kaw suuf, ngeen nekk fi kuutaayam yéen doomu aadama yi, nekk fi xalifa yàlla. Yàlla lan moo tax mu bàyyi leen ci kaw suuf? Fa yanzuru kayfa taamaluun, dafa bëgg a xool lan ngeen di def. Am na ñu fi yàlla njëkkoon a indi ñu nekk malaaka, mu wàccee leen ci kaw suuf, ñu yàq suuf si. Waaw, ñu yàq suuf si ba suñ borom xëy jëlee fa mbindeef yooyu noonu le, jël doomu aadama wàcce ko. Bi mu koy bëgg a wàccee ci kaw suuf, malaaka yi dañ ne ko ndax da ngay def ci kaw suuf kuy tuur deret ak di yàq comme ña jiitu woon laataa nit ñi di ñëw doon tuur deret doon yàq. Sunu borom ne leen xam naa lu ngeen xamul. Léegi nag yàlla dafa wàccee jaam ñi ci kaw suuf ngir benn épreuve bu ñu war a def. Mel ne dañoo nekk ci classe war a def examen, sunu borom jox nu ay leçon yu ñu war a jàng, ay épreuve yoo xam ne dañoo war a pare. Bu ñu paree ci examen bi mu corriger, seet ñi baax le am note yu baax at mi, ñi am note yu baax at mi. Bu ñu corriger ñi amul note yu baax bañ a at mi ëllëg yowmal xiyaam. Fa amma man thaqulat mawazinuhu fa huwa fi ayshatin radiya Wa amma man xaffat mawazinuhu fa ummuhu hawiya wa ma adraka ma hiya naarun xaamiya. Ëllëg yàlla nee na bu ñuy joxe résultat yi examen yi ngeen nekk, yi ngeen doon def ci àdduna, résultat yi buñ ko joxee, buñ koy joxe, ñu peser jëf yi, képp ku sa jëf yu baax gën a bari, maanaam sa balance su jëf yi, bu ñu tegee yu baax yi mu wat yu bon yi, nee na kooku dund bu neex lay am, mooy àjjana la jëm. Waaye koo xam ne dañoo jël jëf yu baax yi sotti, jëf yu bon yi ñu sotti, jëf yu bon yi ëpp jëf yu baax yi, nee na kooku yaayam, maanaam fa muy dugg mooy haawiya, safara sunu wax haawiya. Sunu borom ne ndax duma leen présenté haawiya ngeen teel koo xam? Ñu ne ko aha kay, mu ne naarun xaamiya, safara la su tàng jër. Kon àdduna sunu borom dañu fee wàccee mu mel ne dañoo war a nekk ci saalu examen, war a góorgóorlu ngir am résultat yu baax. Moo tax yenent bi sallallahu alayhi wa sallam ne fa yanduru kayfa taamaluun, sunu borom dafay xool li ngeen di def, daf koy xool. Bi nga yeewoo ba ngay tëdd, li ngay def yàlla nga koy xool. Bi nga yeewoo teg sa ñaari tànk yi ci suuf, di dox, di wax, di dem, di ñëw, yàllaa ngi xool lépp, boole la ak ñaari malaaka ñuy bind lépp. Bu ëllëgee yomal xiyaam loolu yëpp yàlla danañ xool, dana ko régler ak yow. Bi ngay dox di dem, bi ngay wax, bi ngay jëf, ana lan moo ci yiw ñu bind, ana lan moo ci bàkkaar ñu bind. Malaaka mii ci càmmoñ luy bàkkaar mu bind, malaaka mii ci ndeyjoor luy yiw mu bind. Soo tuubee malaaka mi ci càmmoñ effacé bàkkaar bi nga defoon, boo tuubul mu ba ko fa. Sunu borom ne da yenent bi ne sunu borom day xool naka ngeen di def, lan ngeen di def ci kaw suuf. Fa yanduru kayfa taamaluun. Yenent bi ne fa taqu dunya, na ngeen ragal àdduna, na ngeen moytandiku àdduna, ndax bari na ku yàqule ëllëg yomal xiyaam topp àdduna moo ko yóbbee. Wa taqu nisaa, na ngeen moytandiku jigéen ñi, na ngeen moytandiku jigéen, ndax fitna bani Israil bi njëkk ci ñoom, bani Israil seen fitna ba njëkk mi ngi bàyyeekoo ci jigéen. Bari na ku dugg safara ëllëg jigéen a la fa dugal. Waaw, jigéen a la fa dugal. Moo tax yenent bi ne na ngeen ko moytu. Waaw, na ngeen ko moytu, ndax fiiru seytaane lay doon moom jigéen léeg-léeg. Buñ ko waxee nag du xas ci jigéen, pouvoiru jigéen la ñuy wane ni mu toll. Maanaam boo ko jaarewul ca yoon wa yàlla gërëm. Moo tax yenent bi ne boo demee ba yëg ne soxla nga leen rek, demal nga doxi farata. Waaw, boo demee ba yëg ne soxla nga jigéen, doxil farata. Man istataa minkumul baata falyatazawwaj. Waaw, ndaw ñi képp ku dem ba yëg ne soxla nga jigéen, demal nga denc soxna. Ku ko mënul nga dëkkee koor, ndax woor day damm yëg-yëg boobu noonu le nga doon am ci soxla jigéen. Waaye ku ci tollu soxla leen te wutoo leen ci yoon wu jaarul yoon, seytaane mën na laa mbaal ba fitna judd. Moo tax yenent bi ne na ngeen moytandiku jigéen, ndax bani Israël fitna ba njëkk ci ñoom mi ngi bàyyeekoo ci jigéen, ndax mbaalu seytaane lay doon. Bari na jaamukatu yàlla boo xam ne jigéen a ko daaneel, bari na waliyu yàlla boo xam ne jigéen a ko daaneel, bari na ku doon góorgóorlu di sellal koo xam ne jigéen a ko daaneel. Du jeex, du jeex. Moo tax yenent bi waxoon parents yi ne leen ida ataakum man tardawna diinahu wa xuluqahu fa zawijuhu. Su leen dikkalee ku ngeen gërëm ñaaram, am na diine, am na jikko ju rafet, mu ñaan leen seen doom, may leen ko ko. Su ngeen ko deful fitna lay jur, fitna. Takun fitnatun fil ardi wa fasaadun kabir, wa fi riwayatin wa fasaadun arid. Su ngeen deful loolu, gis seen doom mu am kum bëgganteel, kooku am jikko, am diine, ngeen lànk ne du ngeen ko ko may ndax salaire am duunul, amul liggéey, nangam nangam. Nee na fitna bu ci juddu yow yaa ko jur, yow yaa ko jur. Waaw, bu ngeen ko deful fitna lay jur, ndax ñaar ñu bëggante te nottuñu seen bakkan, ragal yàlla nekkul ci ñoom, mën nañoo def naka sudul noonu. Te boobu yow, te bu loolu amee, yow may parent ba yaay responsable bi. Moo tax sunu borom Jaare ci làmmiñu yenent bi wan ñu ne ñaar yii na ngeen ko moytu, ndax bari na ku yàqule fa la jaar, mooy àdduna ak jigéen. Àdduna ak jigéen, boo ko jaaree ca nanga ko war a jaaree, ñaar yëpp yiw la. Àdduna yiw la, ndax fi nga mën a liggéeyee lu la yóbbu àjjana. Jigéen it yiw la, ci moom nga mën a jaare jaamu yàlla, fegu ba doo njaaloo, am ay njaboot yuy jaamu yàlla ëllëg, yàlla di ko bind ci say téere jëf. Kon yiw la. Waaye boo ko jaaree ci anam gu yiwul, mu nekk fitna. Moo tax mu ne na ngeen ko moytu, na ngeen moytu maanaam li ci safaanu, la safaanu ci àdduna, ci topp ko, ci dëgmal ko, ci ngëf ngëfi fi, ci dang-dang yi ngir àdduna ba fàtte yàlla bañ koo jaamu, moytu leen ko. Waaye profitoo ci àdduna, àdduna mooy waruwaay bi ngay war ngir dem alaaxira, ngir dem alaaxira. Jigéen it ci moom nga mën a jaare ngir am njaboot guy jaamu yàlla ëllëg. Ci moom nga mën a jaare ngir fegu ba doo def naka sudul noonu. Waaye contraire bi tamit ci moom la mën a jaar, ci moom nga mën a jaar def naka sudul noonu, am njaboot gu jaarul ci yoon, mu nekk musiba di catastrophe. Moo tax yenent bi ne na ngeen moytu àdduna, moytu jigéen, ndax fitna bani Israël bi njëkk mi ngi bàyyeekoo ci jigéen. Xadiisu imaam Muslim la. Abdullah ibnu Shakhir radiyallahu anhu ni yenent bi sallallahu alayhi wa sallam dama ñëw seet si ko bis, fekk mi ngi jàng alhaakumu takaathur. Moom yenent bi, alhaakumu takaathur mooy li yàlla sunu boroom tabaaraka wa taala di wax ne doomu aadama yi yitteel na leen ëppalante, ëppalante, xat alhaakumu takaathur. Doomu aadama yi ëppalante moo leen yitteel. Kenn ku nekk mi ngi jéem a jaay moroomam mbagg mu diis. Naa jógee ko ci étape bi dem ci étape bee ba mu xam ne duma moroomam. Su tegee benn laxas, naa teg quatre laxas, ndeysaan, wala benn takk. Bu tegee benn takk, ma teg quatre takk, mu teg quatre, ma teg huit, xam ne mu xam ne duma moromam. Ñoom kinne caam, ndeysaan, yal na leen yàlla yërëm ci seen takk yi, takk cheveux naturel yi, ndeysaan. Waaw, te ma naan cheveux non naturel la. Bàyyi leen takk yi balaa ngeen a dee ñu takk leen. Bàyyi leen takk cheveux yi balaa ngeen a dee ñu takk leen. Te ku ci deealeeg sab takk ëllëg da nga ko indaale de. Teggi leen seen cheveux yii, teggi leen seen mèche yi. Ku ko ci deeale ëllëg yomal xiyaam, booy dekki da nga indaale sa cheveux, booy dekki da nga indaale say mèche ak say greffage. Kon tekki ko, dindi ko, muural sa bopp balaa ñu laa muur, tekkil say takk balaa ñu laa takk. Waaye takk 60 000 ak takk 100 000 ak 4 laa ci teg ak 8 ak duma moromam. Alhaakumu takaathur, ëppalante. Maa ko ëppi doom, maa ko ëppi kër, maa ko gën a yëkkatikule étage, maa ko dàq oto, maa ko dàq yére, maa ko dàq soxna, maa ko dàq jëkkër. Alhaakumu takaathur. Doomu aadama yi ëppalante moo leen yitteel, moo leen yitteel. Xataa zurtumul maqaabir, ba keroog ñuy dugg ci biir bàmmeel, ba keroog ñuy dugg ci biir bàmmeel, dañ fi nar a nekk di ëppalante rek. Maa ko ëpp xam-xam, maa ko ëpp niveau, maa ko ëpp diplôme. Am na koo xam ne ëppalanteem foofu la, ni kële di ëppalantee ci oto yu rafet ak kër yu rafet ak takkaay yu rafet ak yére yu rafet ak yooyu noonu. Am na koo xam ne moom it ci diplôme lay ëppalante. Non, mais duma moromam, man cadre la, cadre. Li ma am ci diplôme amu ko, université yi ma jaar, formation yi ma def, yooyu defu ko. Diplôme moo ko sonal. Am na koo xam ne diplôme moo ko sonal. Am na koo xam ne ni téere yu bari yum jàng ko sonal. Li ma jàng jàng ko, matière yi ma am ci xam-xam amu ko. Tolluwuñ niveau sax. Ëppalante ci xam-xam, di wane ne moo ëpp ñëpp xam-xam, looloo ko sonal. Am na koo xam ne ci loolu lay nekk, sunu borom nekk ba keroog muy dugg biir bàmmeel. Nee na nag ma fekk Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam muy jàng alhaakumu takaathur, daal di wax ni: yaqulu ibnu aadama maali maali, wa hal laka yabna aadama min maalik, Illa ma akalta fa afnayta aw labista fa ablayta aw tasaddaqta fa amdayta. Mu ne doomu aadama bi fu mu toll mi ngi naan sama alal, sama alal, sama alal, sama alal. Yonent bi ne ndax am nga ci sa alal lu dul li nga lekk mu rees? Lu dul li nga lekk mu rees yow doomu aadama. Illaa ma akalta fa afnayt, li nga lekk ba mu rees. Aw labista fa ablayt, wala li nga sol ba mu ràpp. Aw tasaddaqta fa amdayt, wala li nga sarax mu jiitu la ci sa, li nga saraxe mu jiitu la ci sa bàmmeel. Loolu rek nga am ci sa alal. Xadis boobu imaam Muslim moo ko solo. Sama alal, sama alal ji yëpp ñett yi dong nga ci am. Alal ji lu mu bari bari ñett yi bu ko génnee moomoo ko, keneen ay borom. Keneen ay borom, mais yow moomatoo ko, bokkoo ci. Ñett yi mooy yan? Yeneen ci benn ko jàngal, jàppal sa baaraam. Bu njëkk bi mooy boo amee alal dem ca supermarché ba jënd fa loo naan, jënd fa loo lekk, wala nga dem ca marché ba ndugg loo togg, dem ca bërëb ba ñuy jëndee naan nga jëndee fa yoo naan, lekk ba suur, naan ba màndi, reesagul wala moomagoo ko, fekk reesagul. Bu reesee yaay borom, loolu moom nga ko ci sa alal ndax lekk nga ko ba mu rees. Wala nga dem ca marché ba xotti tissu, dem ca tailleur ba mu ñawal la ko nga sol. Wala nga dem ca kay jaay di wékk, nga jënd fa sa yére sol ko ci sa yaram. Moomagoo yére yi, fekk yaa ngi koy simee ka sol, moomagoo ko. Kañ nga koy moom? Bu demee ba ràpp nga jël ko sànni ko ca poubelle ba, wala ñu koy fobeeree, wala leneen luñ ko mënti jëriñoo, keroog nga moom yére ba. Mais fekk ràppagul moomagoo ko. Ndax man nga koo jënd mu bees, nga faatu keneen jël ko donn ko ci yow di ko sol. Su boobaa koo koy borom, mais du yow. Ñaata miraas lañu fekkee ñu ubbi armoire? Allahu akbar. Ñu ubbi armoire, cey, ñu ubbi armoire, jël lu fa newoon ci yére jóor di wanteer. Yére boo xam ne yaa ngi ko xotte woon 20,000, tey ku am 30 000 ñu jaay la ko. Allahu akbar. Yére boo xotte woon 20,000, tey ku am 6,000 ñu ne la kaay, ndax dañuy wanteer. Sa or bii nga jëndee woon 1 million, tey ku am 500 000 wala 400 000 ñu jaay la ko, ndax dañuy wanteer. Yenn ya doom ya mën a jël, rakk ya mën a jël, ne jël naa ko. Buñ paree bu ñuy séddoo ñu génnee ci wàllam. Kenn ñëw ne man damay jënd kaas, bu ñuy sédd sédd ma ca doom ya. Ku amul loo jëndee, jàmbur ya ñëw jënd. Keroog sa yére yooyu noonu le, sa jasneer yooyu, sa mbasin yooyu, sa yooyu, costume yooyu, sa yooyu, moomoo ci benn bi nga ko jëndee ndeketi. Ka ko jënd sol ko, bu ràppee ci moom koo koy borom, te du moo ko xotti woon de. Aw labista fa ablayt mooy ñaareel bi. Yére bi nga sol ba mu ràpp ci sa yaram yaa ko moom, lu ko moy mën nga koo jënd ba ko fi, keneen jël ko sol ko, koo koy borom. Moo ko moom bu ràppee ci yaramam. Ba kooku jëndaat ko moomu ko, fekk ràppul ci yaramam. Waaw, fekk ràppul ci yaramam. Moom laay faral di wax ci yenn waxtaan ni ku dee weeru, wallahi ku dee weeru. Ndax doomu aadama ju nekk ndeysaan am na yu muy nëbb, am na foo xam ne lieu privé am la. Waaw, lieu privé am la. Doom lu mu ko jege-jege, jëkkër lu mu ko jege-jege, jabar lu mu ko jege-jege, am na foo xam ne bu sañoon bëtu kenn du fa tegu, nañ ko bàyyi rek moom mu gérer ko, yor caabeem di doxal, di def, di dindi. Waaw, ñàkk pexe dëgg mooy tax mu yebal fa nit mu dem jëlal ko fa dara wala mu xoolal ko fa lenn, mais bu dul loolu mooy bëgg a dox lépp. Léegi nag caabi ya nga yoroon doo ko jox kenn, ndax bëggoo kenn am accès ci fenn fa nga def say lenn, soo faatoo ñëpp am fa accès. Li ñuy njëkk a def, ña xam bërëb ba nga daan tere, foofu la ñuy njëkk a xool Lan nga fa dencoon ba tax bëgg woon kenn yegg fa? Moo tax ma ne ku dee weeru. Waaw, ku dee weeru, la nga doon nëbbu yépp ci lay feeñ. Ndekete moom yoroon na lii, ndekete moom dencoon na lii, ndekete moom daan na jëfee lii, ndekete moom daan na def lii. Ku dee weeru. Moo tax looy bañ mu nit ñi gis ko rek bul ko def. Waaw, looy bañ nit ñi gis ko bul ko def. Benn nga nëbb ko ba loola jeex, Yàlla suturaal la nga way di dund, wala nga koy nëbb xëy faatu nit ñi gis ko. Waaw, wala nga koy nëbb xëy faatu nit ñi gis ko. Aw labista fa ab layt, yére yi li nga jënd sol ko ba mu ràpp nga moom, sa t-shirt yii, sa seulettement yii, sa pantalon yii, sa cravate yii, sa costume yii, sa chemise yii, moomoo ci benn feg ràpput, feg ràpput moomagoo ci benn. Sa marinière yii, sa xartum yi, sa garambubu yii, feg ràpput moomoo ci benn, moomoo ci benn. Sa abaaye yii, sa xaftaan yii, sa jàllaabe yii, feg ràppul moomoo ci benn. Aw labista fa ab layt, li nga jënd ci sa alal sol ko ba mu furi ràpp, loolu yaay boroom. Aw lan tasaddaqta fa am dayt, wala li nga jël ci sa alal joxe ko ngir Yàlla mu jiitu la ci sa bàmmeel, loolu yaay boroom. Loolu yaay boroom, ndax ëllëg dañ la koy fay. Ñam wi nga lekk mu rees fii la yem, yére bi nga sol mu ràpp fii la yem, mais li nga saraxe ci sa alal mu jiitu la ci sa bàmmeel da nga koy fekk fële ëllëg. Loolu yaay borom. Lu dul loolu da ngay faatu ba ko fi, ñeneen a koy jëriñoo. Bari na oto boo gis ka koy dawal jënd ko ba muy bees, keneen a ko jëndoon faatu, mu xëy jënd ko di ko dawal. Bari na goo kër goo fi gis ñu dëkke ko, ña ko dëkke tabaxuñ ko, ka ko tabaxoon faatu na, ñu donn kër ga dëkke ko ginnaawam, te moo dang-dangi woon, moo sonnoon, fondement ba ca kanamam lañ ko tegee, fer ya moo ko jënd, béton ba moo ko jënd, ciment ba moo ko jënd, ndox ma moo ko jënd, maçon ya moo leen fay ñu yëkkati, bunt ya moo ko jënd, karo ya moo ko jënd, peinture ba moo jënd, lañ def ca kër ga yépp ci poosam la jógee. Mu dëkk ci diir xëy faatu ba ko fi, doom ya doon na ko wala jàmbur jënd ko. Ñooñoo moom kër ga waaye du yow. Ñooñu moomuñ ko dëggi-dëggi moom, fekk dëkkuñ ca kër ga ba kër ga màbbu, moomaguñ ko. Lu dul loolu rek ñoom it dañuy faatu ba ko fi. Kër famille ngay dégg, ana père de famille ba, suñ këru famille la, ana père, père mort, ana mère, mère mort, ana maam, maam mort. Yow mii tamit bàyyil xel ne bis dana jot moor. Moo tax jarul ñaawoo kër yi ñuy xëccoo, dem tribunal, yéeg wàcc, uti avocat di lay di teg ngir xëccoo kër, jaru ko. Kër goo xam ne ki ko moomoon moor na, yéen ñi koy xëccoo yi da ngeen moor. Mère mort, père mort, ngeen dem tribunal di yéeg ak a wàcc ci kër. Acca ku ko ci gañe tamit da ngay xëy rek génn fa, ñeneen a koy dëkkee. Moo tax jaru la ñaawoo, miraas jaru la ñaawoo, jaru ko. Baay bu Saaxo rahmatullahi alayhi daf ko daan wax, alal joo xam ne ka ko moomoon ba muy dund doyu ko, ba mu doon utlum ca dolli, bu faatoo fukk bëgg koo séddoo, ku ne da nga am loo ca doy, mënul ne doylu rek mën naa ne moo mën a am. Alal joo xam ni ka ko moomoon ba muy dund doyu ko woon, ba mu doon ut lu mu ca dolli, gannaaw bu faatoo moom ki moomoon alal ji, ku ne gannaawam da nga ñëw séddoo ca alal ja wala am ca lu mat fukki nit ñëw ne dañ koy séddoo, bëgg caa am lu doy, mënul ne. Dëgg la de, xaaj daaw dafay Brésil. Waaw, Baay bu Saaxo moo wax loolu. Nee na alal joo xam ne ka ko moomoon ba muy dund doyu ko, ba muy utlum ca dolli, bu faatoo fukk bëgg ñëw ne dañ koy xëccoo, ku ne da nga am lu la ca doy, mënul ne, doylu rek a mën a am. Waaye bàyyi dee na, tribunal taxaw na, ñenn jullit ñi léegi xeeb nañ seen diine lam leen sédd. Tey miraas yu bari defeetuñ ko ca jàkka ya, woo imaam ak boroom xam-xam yi ñu miraas. Lan moo tax doyloo wuñu Yàlla? Nee nañ Yàlla mënul séddale. Kan moo mën a séddale? Jean Paul Jean ak Paul ñoo mën a séddale. Nañ dem ca tribunal ya, ca atte yéefar ya, ñu atte woo ko. Te moo ne de suñ borom waxoon na leen ne alaysa allahu bi ahkamil hakimin, du maa dàq atte juge yi, lu tax ngeen ba ma fi? Waaye da nga gis koo xam ne jigéen la, lislaam ne góor ñaar, jigéen benn, mu ne non, pourquoi? Damay dem tribunal mu jox ma ñaar comme ni mu ko joxee góor. Doyloo nga lislaam ci boo juddoo mu tuddal la sa doom, doyloo nga lislaam ci boo faatoo mu jullee la, waaye doyloo woo lislaam ci alalu àdduna mu sédd la. Allahu akbar. Doyloo nga lislaam sa doom bu juddoo wala nga judd ñu tudd la ci. Doyloo nga lislaam boo faatoo mu sang la, sang la, jullee la, suul la. Waaye doyloo woo lislaam ci alalu àdduna pour mu sédd la. Ba tax na léegi bu miiraas jotee nga bàyyi fi yàlla, bàyyi fi rasulullah, dem ca yéefar ba pour mu sédd la àdduna. Alal joodul yóbbaale boo faatoo, lu ci jar bañ a doyloo séddaleeb yàlla pour lan? Na ci jullit ñi bàyyi xel, ñenn ñi moytu testament yu ñuy def di dund xamagoo sa ëllëg, jël ay kayit bind su ma faatoo may naa diw lii, su ma faatoo may ne miiraas nga sa bopp balaa ngaa faatu. Ku la ko sant? Ku la sant nga miiraas sa bopp balaa ngaa faatu? Kenn sant la ko. Man nga def testament nag, wax li nga bëgg, wax li nga bëgg, mais bu ñuy ñëwaat di miraas dañuy jël seet la ca mën a ne ñu wëyal ko, la ca mënta nekk ñu sànni ko ca àll ba. Waaye tey testament yi bu ñu ko defee ba noppi duñ ko jébbal lislaam, mais tubaab bi lañ koy jébbal. Su ko defee mu ne d'accord, gannaaw waxoon na ko bind sëñ mu wëyal loolu. Te du testament yëpp la charia di wëyal. Am na looy jël maye ko ci sa alal, bu charia ñëwee xool ne lii nga maye ci sa alal normalul ci say ndono, day jël loolu noonu du ko wëyal, du ko wëyal. Waaye ngëf-ngëfee àdduna rek moo yóbbu nit ñi ci niveau bu toll noonu. Xëccoo, xëccoo. Tey da nga gis famille yoo xam ne tas nañu te dara taxul mu tas lu dul bàyyi dee na, famille ba tas ci xëccoo la bàyyi bàyyi. Kee ma nga lang ca terrain paa ba nekkoon Kër Masaar, kee nga lang ca terrain paa ba nekkoon Jàmmagën, kee nga lang ca kër paa ba nekkoon Kasoor, kee nga lang ca kër paa ba nekkoon Malika, kële lang ca toolam ya nekkoon ca Tiwaawoon Pël. Ndeysaan. Ba noonoo judd ci seen diggante, dootuñ tuddanteeti, dootuñ demaleeti, dootuñ waxanti. Te bokk ndey ak baay wala ñu bokk benn baay. Lan moo tax alalu àdduna ji nga xam ne nii danga koy xëccoo ba jot ci, xëy faatu ba ko fi? Yooyu yëpp ay pexem seytaane la, ay pexem seytaane la. Seytaane moo mbaal nit ñi tey, doylootuñ àtte yàlla. Ku jug dem seeti yéefari pour ñu àtte la. Afa xukkumal jaahiliyati yabxuun? Yàlla mu ne ndax àtte ceddo yi moo leen gënal sama àtte? Wa man ahsanu min allahi xukman li qawmin yuqinuun. Ana ku dàq àtte yàlla? Waaye ngeen sànni fi àtte yàlla yi dem topp àtte yéefar yi. Tribunal rek, mariage yi, sëy yu tas yi tribunal, mariage yi tribunal. Sëy bi ba nga koy takk dem seeti diine mu takkal la, mu am problème nga xeeb ci diine. Am problème nga xeeb ci diine. Waxuma bu kenn sëy yi moom, ku dem tribunal mu jox la kayit, boo cay génn da nga demaat mu defar kayit ya, waxuñu loolu. Waaye côté miraas bi gën a tax ñuy wax tey, dafa am yoo xam ne amatoo ci pexe. Tey boo demee am problème ak nit, da ngay dem tribunal nga wut avocat, mu wut avocat, ñu àtte leen. Loolu àtte yi moo la forcé, faaw nga def ko. Loolu dañ la njatt, dañ la forcé, amatoo choix. Mais feek yaa ngi am choix ci jël àtte l'islam ba ko fi, ci la la yàlla di topp ëllëg. Mooy tey terewuñ ci réew mi nga dëkk pour nga àtte woo sa diine ci miraas, nga ba ko fi dem di jële àtte yéefar ba ëllëg yàlla dana la ci duma. Ah, dana la ci duma. Ndax wa man lam yaxkum jaa tax bi ma anzala allahu fa ulaayika humul kaafiruun faasiquun zaalimuun. Yàlla ñett waxin la waxee ci ku àtte woowul li ma tëral. Benn bi mu ne tooñkat nga, beneen bi mu ne saay-saay nga, beneen bi mu ne yéefar nga, ci ñàkk àtte woo tëralu yàlla. Dem na ba ci képp ku indi ci réewum jullit àtte bu jullit ñi àtte woo bu teggi yàlla nee na, yenent bi nee na, ëllëg yàlla dana rëq sa ndigg. Ku ci man dara yi tamit pour mu dëñ, jéemoo ko pour mu dëñ, nga wéyal ko, ëllëg yàlla dana rëq sa ndigg. Looloo am. Diine nekkul kaay ñu julli, woor, dem Màkka, joxe adaka pare. Déedéet. Dundu jaam bi, jullit bi, dundam gépp Lislaam moo ko ko tëralal, moo ko ko tëralal. Lislaam dafa am juridique, am jugeam, am magistrat, am tribunalam. Mais yooyu yëpp ñu jël ko xañ ko ko, ñu xañ ko ko. Waroon a wax aaya ba nee na, hadis ba nee na, foore ja nee na, waaye article nangam, 1900 nangam, 1800 nangam, yooyu lañ jël teg ko ci aaya sàngam ak hadis sàngam. Yàlla ñu yàlla yërëm. Waaw, yàlla ñu yàlla yërëm. Lu triste la, waaw, lu triste la. Moo tax Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne doomu aadama danaan sama alal, sama alal. Mu ne sa alal amoo ci lu dul li nga lekk ba mu rees, yaay boroom. Sa alal amoo ci lu dul li nga sol ba mu ràpp, yaay boroom, yaay boroom. Wala nga saraxe ko mu jiitu la ci sa bàmmeel. Waaye épargne rek, waaw, compte épargne ndeysaan, seet di rënk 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 rënk, haa, di jal di jal di jal di jal, ah, dema dema dem ba léegi nga ne nag dajale naa lu bari lu ma soxlawul fii ak 10 ans, defal leen ma ko compte bloqué. Mooy liy métti sama bopp bi ndeysaan, compte bloqué. Jullit bu def compte bloqué. Mooy aw ma soxla ci alal ji 10 ans, dencal leen ma ko fa. Te yëgoo ne am nañu ko soxla, nga lànk bañ leen koo jox. Mooy li waxkatu wolof bi di wax naan da ngay jal di jal ba jal ba jal jali jalla jalaaluhu, xëy jéggi jal ba jël la, ñu dem jal la, jaxal la, jaale la. Waaw, da ngay jal mooy dajale ba jal bi jal jali, nga dajale lu baree bari. Jalla jalaaluhu mooy yàlla, day ñëw jéggi jal ba jël la, yow mi jaloon jal bi, ñu dem jal la, maanaam ñu gas ba mu xóot suul la, jal def ko jal, ñëw jaxal la, jaale la, ba noppi jël jal ba. Waaw, jaxal la, jaale la, jël jal ba. Buñ la jaxalee joxe jaxali jaale la ba noppi na léegi tas jal baa des. Mooy ñu jéem a seet compte yi ñaataa ci nekkoon, dem jéem a lijjanti ci ay këyit wane ne faatu nga, ñëw vide compte ya séddoo ko. Subhaanallahi alazim. Lan nga ci defoon? Loo ci defoon? Lu lay jiitu ci sa bàmmeel? Lu teewoon million yooyu nga denc ca banque ya, nga tabax ci donte benn néeg la, nga tabaxal ko yàlla mu tudd jàkk. Lu tee nga def ko ci? Te mënoon nga ko cee def, amoon nga ko. Xanaa yëgoo ne boo tabaxalee yàlla benn néeg, yenent bi nee na lu mu tuuti tuuti, donte dafa tuuti ba tol ne tàgg pitax, yàlla dana la tabaxal kër ci aljana. Lu tee alal jooju nga rënkoon nga tabaxal ci yàlla benn néeg? Lu tee nga tabax ci benn daara alquran, feek ñu cay jàng alquran yiwoo di la fekk ci sa bàmmeel? Lu tee nga def ko? Lu tee nga tabax ci man benn poste de santé, nga tabax ko nit ñi di ci faju, feek ñu ngi cay faju mu fekk la ci sa biir bàmmeel? Lu tee nga def ko? Lu tee nga gas ci teen nit ñi di ca naan, feek ñu ngi cay naan yiwoo di la fekk ci sa bàmmeel? Lu tee nga def ko? Waaye maa ko liggéey, maa ko moom, maa koy jëriñoo, point. Te yëgoo ne jullit du loolu, ak njullit du maa ko moom, ci man la yem. Non, nañu bàyyi xel yooyu, nañ ko bàyyi xel. Seytaane nag moo lay nayloo, danañ ci toll ci pexem seytaane la nayloo la. Non, bul ko def. Pourquoi? Heure bi ngay yeewu, heure bi ngay tëdd, ah, liggéey ko ba pare di ko jox kenn kuy biddanti. Non, non. Te gis nga diine ji dafa indi azaka di seet ndax gëm nga yàlla am déet, ndax gëm nga ne yow alal ji yaa ko jox sa bopp wala yàlla moo la ko jox. Yàlla ne joxeel ma, ma xool ba xam gëm nga ne maa la ko joxam, say pexee la ko may. Soo ko joxewu rek sa ngëm wéragut. Kon yi ñuy puukare woo ci àdduna di ko tiitaroo ci alal yii rek nga ci am, lu dul loolu doo borom. Yaa ko lekk mu rees, yaa ko sol mu ràpp, yaa ko saraxe mu jiitu la ci sa bàmmeel. Lu dul loolu doo borom. Ñu teg foofu sunu loxo ba ëllëg ak jàmm incha allah, ñu wëyal bëgg àdduna ba tey ci lañ toll. Pexe la mu seytaane di pexeel jaam bi, fexe ba bëggloo ko àdduna. Yàlla ñu si yàlla musal.
Waaw, yàlla ñu si yàlla musal. Ñu jël ci àdduna lu mënta ñàkk ngir dimbandikoo ko ëllëg yomal xiyaam, waaye bañ ko jël jàppe ko mu nekk kër. Waaw, àdduna du kër, àdduna du kër, àdduna du kër, du dëkkuwaay, du dëkkuwaay. Ku fi dajale lum bari bari tabax say étage, boo faatoo benn néeg duñ la ko ci jox pour suul la fa. Xoolal rek ñaatay milliardaire ngay dem fekk leen ci armée la ñu tëdd fa, te seen kër yi ñeneen a fa tëdd. Benn néeg mayuñ la ko ci kër gi pour nga dëkk fa ak say jabar. Tey soxna si la gënoon a bëgg, boo faatoo ñu ne ko nañ la suulaale, nañ ko suul ci sa sàmbur bi, mu ne non. Moo tax mbir yi mat a xoolaat. Soxna si la gënoon a bëgg, vraiment je t'aime, nangam nangam, merci beaucoup, lii laa. Boo faatoo moo lay jooy, tuuri ronxoñ, fompu, triste. Waaye buñ jógee ko ca Maroc ba ñëw ne ko daal vraiment dañoo gis ne daal ni nga meloon ak waa ji, dañoo bëggoon sa néeg bii rek ñu gas fii ci wetu lal bi, suul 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 ko fii ak moom. Ey, jooya dana changé de. Waaw, jooya dana changé de. Da nga war a xam sa bopp ba ndaw sa bu mu la tee jaamu yàlla. Yow ndaw sa yi tamit boo faatu woon ñu wax waa ji ne ko vraiment gis nañ ni nga meloon ak sa soxna si daal, ni mu baaxee woon ci yow, dañu bëggoon rek néeg bi fii ñu la da gasal ko fi ci wetu lal bi daal, yéen ñaar ngeen di wéttalante. Lu mu la jooyoon jooyoon, jooya dana changé de. Waaw, ndaw si nga xam ne boo dee mu jooy la uti keneen, ndaw waa ji nga xam ne boo dee mu jooy la uti keneen, dana la tee jaamu yàlla. Ndax dana la tee jaamu yàlla. Bari na koo xam ne lal ba mu jëndaloon soxnaam tey beneen góor a ciy tëdd ak soxnaam. Yow nga tëdd ci biir suuf sax ya wër la, mënoo góorgóorlu ba sa soxna xolam buy sedd ci beneen góor, yow sa xol di sedd ci biir bàmmeel ci sa jëf yu baax yoo fa jiitaloon, doo ci profitoo. Yàlla yàlla dimbale ñu ci. Ñu déglu lii te ñëw ci Moustapha Kane Diour balaa ñu yëkkati jataay bi.
شهر الفتوحات التي قد سطرت بدماء أجداد لنا أعلام، بدماء أجداد لنا أعلام. رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
Tabaarakallah, ñu ngi nekkoon ak Moustapha Kane Diour, jinne yi fan la ñuy dundee, fan la ñuy dëkk. Mu leeral ne am na jinne yoo xam ne jinnul xadar lañ leen di tuddee. Xadar bu ko arab waxee mooy comme ci nun nit ñi mooy li ñuy wax capital. Capital mooy dëkk bu mag bu nit ñi dëkkee, comme dëkku njënde, beneen tur mooy xura, wala ñu ne baadiya muy dëkku kaw ga. Waaw, dëkk kaw ya, xura di dëkk bu mag, capital, wala ñu ne raison, dëkk njënde bu mag. Xadar nag mooy dëkk bu mag bu nit ñi dëkkee. Mu ne ko waaye nag xadar fii ci ñun jinne yi mooy jinne yi nga xam ne ñoo dëkkee kër nit ñi ak seeni dëkk yiñ dëkkee, moom la ñuy tuddee jinnul xadar. Jinne yi nga xam ne dañoo dëkk fi nit ñi dëkk, moo xam jinne yi dëkk Dakar la, wala jinne yi dëkk Thiès, wala jinne yi dëkk Matam, wala ñu dëkk ci biir dëkk yu ndaw ndawaan yi. Mu ne ko jinne yooyu la ñuy tuddee jinnul xadar. Mu ne nag li ci gën a bari ñoom jinne yooyu di dëkk ak nit ñi, ay jinne lañ yoo xam ne ci lislaam lañ bokk, ay jinne jullit lañ. Mu ne nag am na jinne yoo xam ne ci yeneeni religion lañ bokk, lu mel ne jinne yoo xam ne ay catholique lañ, ñoom kër catholique yi la ñuy dëkk. Waaw, jinne yi nekk catholique dañuy dem ci kër catholique yi dëkk fa. Comme Dakar gii ñu nekkee, kër yi nga xam ne ay kër jullit lañ, jinne jullit ñi ñoo fay dëkk. Këri catholique yi, jinne catholique ñoo fay dëkk. Mu ne comme ni nga xamee ne jinne yu bari duñ dëkk ci kër catholique yi, mais ci église yi la ñuy dëkk, dañuy dem ci église yi dëkk fa. Mu ne niki noonu tamit jinne yi nga xam ne ay juif lañ, ay yahud lañ, dañuy dëkk ci kër yahud yi wala ñu dëkk ba tey ci église yi yahud yi nekk.
Mu ne waaye bu fekkee jinne joo xam ne jullit la, day wër kër jullit ba gis ko, xam ne fii kër jullit la, mu dem sanc ca kër jullit googu. Waaye nag jinne jullit yi duñ sanc ci kër goo xam ne jullit bi jullit wayaa wayaa la, jullit wayaa wayaa, mais jullit boo xam ne islaaman xaqiqiyan la ismiyan. Day am lislaam joo xam ne ju wér la, mais nekkul lislaam joo xam ne ci tur la nii rek. Jinne jullit yi duñu dëkk ci kër jullit boo xam ne jullitam tur noonu kese la, musulman non pratiquant. Jullit jinne jullit yi duñ dëkk kër musulman non pratiquant. Heure bu ma ko tuddee ne plus naafeq, waaw, musulman non pratiquant plus ko rek, waaw, mu jox la naafeq. Waaw, plus ko rek mu jox la naafeq. Mu ne nag bu jinne jullit waree kër jullit ba gis ko, fa lay dëkk. Waaye bu fekkee jullit la boo xam ne du taxawal àtte yàlla yi, du joxe farata sunu borom yi tabaaraka wa taala, buñ fa dëkkee diir dañuy toxu, jàq lool, tiit lool ci kër jullit boobu, dem di wër kër jullit boo xam ne dañ fay tudd yàlla di joxe farataam yi. Waaw, moo tax jullite baax. Gis nga jinne yi nekk jullit, buñ ñëwee kër jullit gis ne waxtu julli duñu julli, duñu tudd yàlla, dañuy laxas jàq tiit dem seeti kër goo xam ne dañ fay julli di jaamu yàlla di sellal, ñu dëkk fa. Mu ne jinne jullit boo xam ne lislaamam dëggu na, di pratiquer dëggi dëggi pratiquer lislaamam, mu ne xolam day fees dell ak ngëm yàlla, ba bu déggee aaya alquran ñu koy jàng day cellantu dem bay tuur ay ronkoñam, moom jinne jooju di jooy bay yëkkat di onk ngir ragal sunu borom tabaaraka wa taala. Mu ne ak lu xolom wow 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 wow, bu déggee ñuy jàng alquranul karim day jooy bay yëkkat di binni di onku ngir ragal sunu borom tabaaraka wa taala. Ci la Muhammad Isa leeralee ne nekk na di jàng sooratu Qaaf, Qaaf wal quraanil majid, di ko jàng ci teewaayu Moustapha Kanjour. Mu ne keroog dama tiitoon ragal ne Moustapha Kanjour dana am lu ko dal, dana ñàkk bakkanam ngir jooy yu metti ak bind yim doon bind. Nee na dafa jooy ba bët yi di ronkoñ yi di dotteeku comme robinet bu ñu ubbi ngir ragal sunu borom tabaaraka wa taala. Nee na bi ma jàngee ba saar bi jeex, ci la ma wax ni laqad kaana qarinuka yabki ma'i wa qarinu Ismail. Mu ne ko sa àndandoo bi yow Muhammad Isa, sa rab bi nga àndal mi ngi doon jooy di ànd ak man ci jooy yi may jooy ngir jàng gi ngay jàng soratu Xaaf. Àndandoo Ismail bi tamit, sa mbokk mii di Ismail, moom it mi ngi doon jooy di ànd ak man ci jooy yi may jooy ngir jàng gi ngay jàng alquran soratu Xaaf. Loolu danañ ko leeral. Kenn ku nekk ci nun dafa am rab. Li ñaan la da ngaa am rab, ku ne ci nun a am rab mooy xarin. Waaw, danañ ko leeral. Boo sëggee ci téere yi di yër, di jàng, di gëstu, da ngay gis ne ndeysaan jàng lu am solo la. Waaw, ndax day tax nga comprendre yu bari, xam yu bari yu la wala yu la waroon a lor nga mën ko moytandiku, yu lay jëriñ nga mën ko xëcc. Te ci yu mel nii rek, ci jinne Moustapha Kane Diour gi rek yi muy jàngale, ci ngay comprendre yu baree baree bari. Nañu dem incha allah, da ngeen comprendre yu am solo la. Ci la ko waxee, bi mu waxee loolu noonu le, ci la ko Muhammad Isa laajee, laaj jinne ji Moustapha Kane Diour ne ko ndax gis nga ci kër gi fii ñu nekk ne am na ay jinne yu fi dëkk? Mu ne ko waaw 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 waaw, jinne yu baree baree bari ñoo dëkk ci sa kër gi, du benn du ñaar, mais ay jinne yu bari. Waaye nag mu ne ko wa kulluhum muslimun walilahi alhamdu. Mu ne ko nag ñoom ñëpp ay jullit lañ, sant ñeel na suñ borom. Maanaam sa kër gi jinne catholique wala juif wala yooyu wala ñu gëmul yàlla dëkkuñ fi. Jinne yi dëkk ci sa kër gi yëpp ñu gëm yàlla lañ. Mu ne ko am na ci jinne yi dëkk ci kër gi kenn koo xam ne Saïd la tudd.
Am na benn jinne joo xam ne Marjaan la tudd. Mu ne ñoom ñaar ñoo bokk benn waajur bu leen jur, ku ñu wax Zubayda mooy seen yaay. Jinne ju tudd Zubayda moo leen jur. Seen papa mi ngi tudd Muhammad, mooy boroom këru Zubayda. Waaw, ñoom ñëpp ñu ngi dugg ci kër gi. Mu ne Muhammad ak Zubayda moomu am nañ yeneen doom yu bari yu bokkul ak Saïd ak Marjaan. Ñoom ñëpp ñi ngi dëkk ci kër gi. Mu ne ko gis nga ci plan fond kër gi, plan fond bi ci kaw fa la ñu dëkk, fa la ñuy nekk. Mu ne nag ñi ngi bokk ci ñiy liggéeyal kër gi, ndax dañuy jañal waa kër gi ñi nga xam ne ñoo jàpp ci lislaam di góorgóorlu lu bari ci ay balaa yoo xam ne gisu leen ko, dañ leen koy jañal. Waaw, dañ leen koy jañal. Nee na ci laa ne ko waaw, Muhammad ak mbokkam yi muy Ismaayil, Muhammad ak mbokkam yi muy Ismaayil, ndax duñu sonn? Maanaam doomam yi, mbokkam yi Ismaayil mooy yeneen jinne, yeneen jinne yi. Muhammad ak mbokkam yi, maanaam doomam yi kon muy ñoom Marjaan ak ñoom Saïd ñooñu, ndax duñu sonn ci langaamu gi ñu langaamu ci plafond néeg bi, ndax duñ ci sonn? Ci bi mu tuddeeloo rek mu ne ci la tàmbali di leeral moom Muhammad Isa ni am na lu dox diggante Moustapha Kane Diour ak jinne yi. Bis dañu toog di waxtaan mook jinne yi dëkk ci kër gi. Mu ne maa ngi dégg baatu Moustapha Kane Diour, mais yeneen jinne yi dégguma seen baat. Mu ne waaye gannaaw bi ñu waxtaanee ci biir waxtaan wi ci la ma tontu, laaj ma benn laaj. Nee na bi ñuy wax ba mu yàgg rek mu dagg wax ci, daal di ne ma moom jinne ji Moustapha Kane Diour ne ko jinne jii di Saïd de nga xam ne doom la ci Zubayda, mooy yaayam, baayam di Muhammad. Mu ne ko dafa xiif, day laaj autorisation nga jox ko ndigal ci mu bokk ak yow lekk bu ñu yekkee ci ñam wi ñuy togg ci kër gi, ndax dafa xiif, ndax dafa xiif. Nee na ndax jox nga ko ndigal bu ñu yekkee mu bokk ak yow lekk? Nee na ma ne ko waaw waaw. Moom boroom xam-xam bi di Muhammad Isa ne ma ne ko waaw waaw. Ne ko waxal yow Saïd bismillahi rahmaani rahim wa kul ma tashaaw, te nga lekk lu la soob, digal naa la ak sa mbokku jinne jullit yi, digal naa leen ñoom ñëpp bu ñu yekkee nañu lekk lu leen soob. Nee na bi ma waxee loolu Moustapha Kane Diour dafa kontaan ba ngay gis kontaante gi feeñ ci kanamam, ñaanal ma yàlla barke ak dolleekuk alal, mu ñaanal ma ko yàlla. Waaw. Ne Moustapha Kane Diour ci la ko bi mu ko laajee ne ko waaw, ndax ñoom duñu sonn journée bi yëpp ñu langaamu ci kaw plafond néeg bi nii? Mu ne ko waaw, sant yàlla, journée bi yëpp ñu ngi langaamu ci plafond néeg bi, waaye su ngeen tegee ñam ñoom ñëpp dañuy bàyyeekoo ci kaw daal di wàcc lekk ànd ak yéen. Su ngeen yëkkatee ñam wi ñu sant yàlla daal di jóg ñoom it dem delluwaat fa ñu nekkoon. Ci kaw la ñuy nekk ba guddi jot. Bu guddi jotee nag ci la ñuy julli gee, wàcc julli gee ñoom jinne yi. Bu ñu jullee gee ba noppi dañuy yéegaat langaamuwaat ci plafond néeg bi ab diir. Nee na ñu daal di wàccaat ngir dem nelaw ci ngegenaa yeeg sées yi ngeen teg ak fauteuil yi nekk ci seen saal yeeg, fa la ñuy dem tëdd di nelaw. Bu ñu nelawee ab diir dañuy yeewu ngir jug ngir naafila guddi, ngir taxaw di jaamu sunu borom tabaaraka wa taala. Foofu nag mu ubbi ci bunt bu yaatu ci wàllu naafila guddi, danañ ci ñëw suba incha allahu taala. Waaye gis nga mbokk yi, loolu lu daw yaram la. Ndekete ñi ngi nekk ci kër yi dëkkandoog jinne yi, ngay teen doo leen gis, fekk ñi ngi ci sa kaw plafond néeg bi, sa saal bi, ñi ngi fa fees dell. Bu dee jinne yu baax yi lañ danañ ñëw, bu dee kër ga duñ fa jaamu yàlla, taal musique ak fecc ak tux ak caaxaan ak yooyu lañ nekkee ci kër gi, moom it seytaane yi ñoo fay dëkk au lieu que jinne yu baax yi. Contraire la jinne yu baax yi di jëriñ kër gi, di jaamu yàlla, di ñaanal waa kër gi ak yàlla di leen xaar ak yooyu. Jinne yu bon yi tamit muy seytaane yi noonu la ñuy ñëw, contraire bi la ñuy def, mooy kër ga musiba di fa wàcc ak malaaka yërmande duñ fa dugg ak yu mel noonu. Waaye gis nga jinne yi dañuy ñëw dëkkandoog jullit ñi ci seen biir kër.
Bu ñu yekkee seen ñam, ñu ñëw bokkandoog ñoom. Bokkul ak seytaane ba la nga xam ne boo waxee bismillah mu dem. Kii boo waxee bismillah du tax mu dem, day bokk ak yow lekk. Ndax jinne ju gëm yàlla la, du la wàññ, du la lor dara, du la wàññi dara, day bokk ak yow lekk. Comme nii nga xam ne Mouhamad Insa Moustapha Kanjour nee na ko jinne jii di Saïd nee na dafa xiif, ndax bu nu yekkee mën naa bokk ak yow lekk. Mu ne ko jox naa ko ndigal ak mbokki jinne jullitam yépp nañ wax bismillahi rahmaani rahim te lekk lu leen soob. Gis nga noonu la ñuy taqee ci sa kaw plafond néeg yi. Bu demee ba gee jot ñu wàcc julli, buñ jullee dem tëdd ab diir noppalu dallu, bu guddi jotee ñu jóg di naafila ñoom jinne yi. Waaw, bu guddi jotee ñu jóg di naafila. Incha allahu taala foofu la ñuy ñëw suba, ndax Mouhamad Insa dafa profité foofu wane ne bu fekkee jinne yi ñooy jug guddi di naafila, kon anamoog nit ñi nga xam ne dañuy nelaw ba bidanti, du ñu joxe benn ràkka ngir màggal seen borom tabaaraka wa taala. Loolu danañ ci ñëw ëllëg incha allahu taala. Di dellu di leen sant, di leen gërëm ci déglu bi, di ñaan yàlla defal ñu dégg a topp. Ngeen topp rek, ngeen topp, ndax yu bari mi ngi ci yu am solo. Waaw, ki ko dégg dana ëpp njëriñ, ëpp sens ki ko déggul incha allah. Ki ko dégg yii ñuy wax dana ëpp njëriñ, ëpp sens, ëpp connaissance ki ko dégluwul moom mi ko déglu. Yàlla yàlla defal ñu ci dégg topp, ñu xam ko, jàpp ko, di ko bàyyi xel fu ñu mën ci toll. Waaw, am na yeneen yuy ñëw ci wàllu googu mu jàngale ko ci jinne yi yu ama am solo yu mat a bàyyi xel. Danañ ci yegg incha allah. Du dëgg dëkk waaye waru waaye koddaay, yàlla yombalal nu ko fa nu gudd ànd ak wér gi yaram, sunu borom tabaaraka wa taala defal ñu ko. Yàlla yàlla musal nu ci gàtt fan ak deegu ñaaw ak mbugalum bàmmeel ak tiisu yomal xiyaam. Barke alquranul karim, barke weeru teddu màgg wi ñu bàyyi ko. Seen mbokk Oustaz Makhtar Sarr ngeen àndaloon ci jataayu Ramadan. Ba ëllëg ak jàmm incha allahu taala ci beneen jataay. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Subhaana rabbika rabbil izzati amma yasifuun wa salaamun ala al mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.
يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا، قد شمرت لحبيبنا أكمام. يا شهرنا يا ضيفنا في عامنا، قد شمرت لحبيبنا أكمام.
قد شمرت لحبيبنا أكمام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.
رمضان يا رمضان يا رمضان، شهر الكتاب تلاوة وقيام.